Tey dañ ñëw lancer ci campagne bi ñu tuddee « Un étudiant un masque ». Buñ ko waxee nag, nekkul lu ñuy doog a door, parce que dafa fekk ne campagne ñu xeex corona bi fii ci université, ci première vague bi amoon nañ ci ay résultats, deuxième vague bi tamit def nañ ci ay matuwaay yu am solo. Mooy dañoo jël fi benn pavillon, muy pavillon des mariés, réservé ko cas de Covid yi nga xam ne tuddoon nañ ko fii ci université bi. Mu nekkoon ci lu ëpp 10, ba tey jii ñu wàññi ko ba ñaar rek ñoo fa des. Ñoo ngi ñaan Yàlla ñu génn ci jàmm, dellu ci seen njaboot. Waaye tubaab dafay wax ne aar aaru moo gën nga faju. Moo tax tey nag njëkkoon nañoo jënd ay masques, lu toll ci 150 000 masques jëndoon nañ ko ci fan yële. Waaye ñu seetlu xool ne ba tey étudiants yi am na ñu dul sol masque. Yu jëndaat yeneen 200 000 masques yoo xam ne dañ koo def ci ay points de distribution gratuite, c'est-à-dire masques yi dañ ko war a jox étudiants yi gratuitement ak ay gel, lu toll ci 25 points yoo xam ne ci biir campus sociaux bi la ñu tànn, ba nga xam ne fu étudiant bi tourné rek, bu amul masque, dina gis benn point bu ko jox masque gratuitement. Donc loolu mooy xam ne campagne bi nga xam ne tey dañ ko teg, di ñaan Yàlla nag vraiment université daal, Yàlla bu fi corona dugg, wala boog Yàlla na fi génn ba set wicc, Yàlla na génn ci Sénégal, parce que ñun kat dañoo bëgg année universitaire bi ñu jàng ko ba mu àgg. Bëgg ñu la ñu daloon ci première vague bi dalaat ñu. Moo tax matuwaay yëpp ñu jël ko, di ci jàppale autorité sanitaire yi ak autorité nguur gi ak ci président de la République.
Nan ngeen mën a def pour éviter rassemblement yi ci biir université, rawatina ci campus yi?
Waaw, rassemblement yi moom, yaakaar naa ne liggéey bi li ñu ko yombalal mooy ñi jiite étudiants yi lañ ci àndal. Loolu tamit lu mat a leeral la. Ba tey jii ñoom ñëpp conscient nañ ne rassemblement warta am. Donc tey jii boo demee ci biir université bi, jàng yi daan am, daayira yi daan am, rassemblement yëpp nga xam ne occasion la woon pour rassemblement yi, lépp arrêté nañ ko. Donc nag étudiants yi nag mënuñoo ñàkk a dem ci seen chambre yi, mënuñoo ñàkk a dem ci restaurant yi, mënuñoo ñàkk a def seen activités yi ñu daan def. Mais am nay matuwaay yu sëkk mat sëkk yoo xam ne jël nañ ko pour que véritablement rassemblement daal ci yooyu yëpp du ci am.
Est-ce que jël ngeen matuwaay yi war pour ñuy respecter mesures barrières yi ci biir amphi?
Waaw, loolu nag peut-être da ngeen di laaj rectorat, parce que loolu ressortu rectorat la. Mais man li ma mën a wax rek mooy ci restaurant yi nekk fii ak ci pavillon yi, matuwaay yi nga xam ne ñu war nañ ko jël pour que étudiants yi bañ a di def les respecter les mesures barrières, matuwaay yooyu yëpp waxtaan nañ ci ak ñoom ba ñoo ngi koy respecter suñu kéemtalaay kattan. Respecter ko 100 % yombul nag, waaye lañ ca mën ñoo ngi ko cay def.